Ko dugalu ko, déedéet. Amateur bi nag moom mooy xool football bii nan la mel.
Ah waaye film.
Amateur bi, xam nga mooy kan? Amateur bi mooy presse bi, kooku moo lay noteel.
Film bi ñu teg démb tamit émouvoir na plus d'un ñu salle bi.
Non, yéen ñoo yow sa waay ñee bu Sonko bu toogoon jooy jooy la ñu jooy, ñoom am problème. Xam nga ñooñu sax du ma mën a analyser seen dajaloo beeg ñooñu. Xam nga lu ma leen jàppee gétt gi. Xam nga man maa leen maa njëkk ne Sénégalais yi ñii bu leen leen considérer, parce que ñii jikkoy xar lañ yor, ñoom amuñu xel. Sonko la ñuy topp, lu mu wax baax na, bu leen ci concentré wu. C'est un militant. Est-ce que xam nga ne bu ñuy fal, bu ñuy élire Ballon d'Or, supporter du voter? Est-ce que xam nga lu tax? Parce que dañoo xam ne supporter fanatique la. Léegi kan mooy voter? Ki pratique sport bi, amateur bi, Journaliste yi, ñoom ñooy voter bu ñuy élire Ballon d'Or.
Ki la mën a ci ses performances.
Mais supporter moom bu doon voter, problème am di, parce que moom xamul lu rafet, xamul dara. Joueur bi def na lu rafet, tàccu na, deful lu rafet, saaga na ko, pare na ci.
Supporters yi ñooy Tamit est-ce que tamit mobilisation bi Sonko di sonné nii, yéen warul tiital, je veux dire opposition bi ci sa gis-gis, ci ñoom fi ñu jëm d'abord ci élection locale yi nga xamante ni démb sa araftu na, nee na bu kenn reporté datu élection?
C'est ça. Bu sañoon ñu reporté ko. Est-ce que xam nga ne Sonko bëggul élection locale yi am?
Ah, moom kay nee na pare na.
Barki Seexul Xaddim, parewul.
Da ngay waat.
Waaw, si, parce que déggagul fenn fenn ku ŋaang sax waxu report. Xam nga lan la Sénégalais yi xaaral, bu ma dagg, bàyyi ma dégg.
Moom nee na ba tey Diomaye prononcé bi lu tax
Dama ne ba tey déggagul Sénégalais yi ne wala Diomaye Faye ne élection yi nangam wala report wala tudd ko, déggagul sax ñu ŋaang ko. Xam nga lu tax? Parce que Diomaye ngi xool ndax dana mën a cumuler élection locale yi ak législative yi, parce que Sénégal moo amul moyen, xaalis boo xam ne da ngay organiser léegi local 2027, plutôt législatif 2028, nga bëgg ko tëggaat présidentielle 2029. Xaalis boobu amul. Léegi ñi ngi xool nan lañ ko cumuler, tëgg ko, boole ko. Moom muy njëkkante di waaxu di yuuxu naan non, élection yi duñ nangu ko reporter, duñ nangu lii. Bu xam nga ne moom mii xam na ni parewul sax pour dem élection locale.
Moom de nee na.
Parce que xam nga lu tax?
Nee na ñee ñoo paregul de.
Maire na samp maire bu ko neex. Sénégalais yi ñàkkuñu fayda bay falaat maire Pastef, parce que ñi jot a fal moom leer na. Maire Pastef yi.
Nee na képp kuy ngandul tamit na nga ñëw sa.
Yàkkamtiwul, yàkkamti affaire yi jarul yàkkamti. Maire yi nga xam ne waa Pastef ñoo leen désigné woon, ñu fal leen, amul ku la ci mën a jox résultat. Kenn rek limal ma kenn koo xam ne waa Pastef fa ko fal, ma ngay def résultat.
Ahmed Aïdara.
Yow yaa yëpp waa Géejawaay, yow saaga nga waa Géejawaay yëpp. Lii de boo taxawoon Géejawaay wax ko ñu fitnaal la.
Géejawaay laa dëkk de.
Waaw, waaye doo ko fa wax. Amul benn maire booy ñëw ñu ne kii Pastef la bokk, lii la président ñemee taxaw ci askano goo xam ne leen lii laa représenté. Du ci social, du ci social, du ci réalisation, du dara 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 lu ñu mën a teg ci loxo sénégalais. Léegi kon léegi
foofu na tamit terrain golf bi ña ngay set setal tamit.
Génnal ci li nga nekk. Léegi kon Sonko moo war a ñëw taxawaat naan leen falaat leen ñii ñu leen amul benn. Sonko mënul falaat sax boppam te yàggatul de. Sonko mii présidentiel nee na moo fal Jomaay, Sonko mii du fal boppam.
Damay ragal xale yi vaar la de.
Ah waaw, man de Yàgg nañ maa vaar de.
gisoo mbooloo bi Sonko ànd. Gisoo mbooloo mi.
Les falul député arena boo ko doyee ba mu fees, amul amoo benn député. Anta Babacar Ngom mi ci benn député xaw déedéet, Thierno Alassane mi ci benn député, ñi ko voteel xajuñu arena.
Mais dafa am lu mu wax dem lu ma jaaxal. Nee na exécutif bi dafa war a sëggu ci liggéey bi.
Kii jommi amul heure nag.
te bàyyi Te bàyyi manœuvre ak achat ak l'achat des maires.
Non, jommi amul heure. Ousmane Sonko mooy nit koo xam ne ku dangereux la. Ousmane Sonko mën na fexe ba nit ñi bañ la yow ci làmmiñam bu ñaaw anam ak mën a waxam lu dul dëgg, dina fexe ba nit ñi yow bañ la. Ousmane Sonko fexe na ba waa Pastef yi boo tëree Jomaay ñu rey ko ci waxin, maanaam ci waa Pastef yi fexe na ba boo tëree Jomaay jox leen paaka ñu rendi ko, parce que loolu la fexe ba dugal ko seen xol yi, mooy Jomaay mi daf ma wor, man lu ma ko defal lépp, teraanga ñu ma ko defal, te lu mu defal Jomaay, Jomaay defal na ko lu ko ëpp fuuf, ndax Jomaay bàyyi na ko fi 2 at, Sonko di def lu ko neex, 2 at yoo xam ne Ousmane Sonko lu ko neex lay def.
Nee na de moo ko jàngal politique, waaye lépp lu mu ko jàngal jàngal tee na ay xadisam.
Waaye dama ne lépp lu mu jàngal Jomaay, Jomaay tari na lu ko ëpp. Te Diomaye Faye dégg naa ab jëwam bokk na ci loo xam ne te mu ngi koy jëf, mooy Sonko da nga koy ignorer. Sonko ignorer gi ko Jomaay ignorer nii, loolu la mënul supporter ci xolam. Boo xoolee bu ko Jomaay di tontu, Jomaay lu ndaw lay wax, lu tuuti, ay pic yu ndaw lay sànni.
Diomaye de keroog lancé na ay.
Xam nga étincelle yu ndaw, mais Sonko étincelle yooyu da koy jàpp ba Sonko buy ñëw, c'est-à-dire que dina yebbeeku lépp lu mës a séq ak Jomaay. Maanaam képp koo xam ne nitu secret nga, bëggatoo Sonko.
Koo xam ne nit kuy am moom am képp ko am bàmmeelu buur ci Sénégal, Sonko bëggatoo ko. Sonko képp ku ko topp rek amatoo ba amoo bàmmeelu
Yow yaa ngi naan Diomaye da ko ignoré, te pourtant keroog ki 100 ans waa de ñëpp ne jàpp nañ ni discours Diomaye bi da doon tontuwaale
Déedéet, Diomaye manière générale la doon wax. Pig yi nag contre Sonko day contre, maanaam temps bi du favorable Sonko. Sonko, képp kuy wax lu baax ci réew mi da nga koy laal. Dama lay wax lu leer de. Fi mu ne nii, képp ku ñëw di wax ci baax ci réew mi, naan réew mi dafa war a dal, réew mi nii la war a taxawee, yaa ngi déranger Sonko. Képp ku ñëw taxaw naan réew mi nii la war a demee, di wax yoon wi réew mi war a jaar normal pour jàmm am, pour ñu yamale nit ñi, pour justice bi yam ñëpp, Sonko yaa ngi koy déranger. Moo tax Abdourahmane Diouf bi mu toogee ne justice ku ma am ndey ku ma amul ndey dootu fi am, loolu rek la wax de. Waly Diouf saaga ko, ñoom ñëpp saaga ko, te lam wax mënoo ma cee génneel lu bon. Mooy justice ku ma am ndey ku ma amul ndey dootu fi am. Reddition de compte dina am, mais règlement de compte dootul am. Lii de wala Abdou waxul li?
Lii la wax.
Lii la wax de. Jural ko ñu tam ko dëmm, saaga ko, jural ko 9 mois sans salaire, jural na ko lu ne. Kii boo waxoon leneen fu mu jëm? Mimi Touré lan la wax loo ko mën a reprocher? Ñoom ñëpp même discours que Diomaye Faye, mooy nañu njàmbal nit ñi, nañ yamale nit ñi, nañ may nit ñi jàmm. Léegi alors loolu kese tax ñu bëgg leen a tam dëmm. Mooy waa Pastef en réalité waxaguñ lan lañ bëgg ci Sénégalais yi.
Mais yan maire dañ nekk di jënd?
Loolu moom moo ko xam. Moom ñi ñi fay ci plateau yi ak ñi jënd ci maire yi. Te wax nag lu garaaw loo xam ne maa ngi ci interpellé convention jeune reporter, parce que Sonko nee na dañuy dem palais, ku génn génnaale sa enveloppe. Convention jeune reporter laaj leen bi ñu demee palais, est-ce que reer nañ sax? Diomaye ku muy recevoir palais di la jox xaalis amul. Loolu moom ñi dem palais ñépp a ko xam. Même ñoom Alaaji Assane ak ñoom Moustapha Diop ya fa demoon joxuñu leen paas. Kon moom ñami wax ne Diomaye da leen di jox xaalis, loolu ñan la? Te loolu même convention jeune reporter rek mën nañ ko weddi. Palais ku fa mës a dugg temps Macky Sall, ñooñ booy génn lu mu dee dee ñu jox la paas 10 millions wala ñu jox leen paas 15 millions, ngeen séddoo entre yéen, ngeen dem wut seen jogonal. Mais Diomaye Faye ku mu recevoir palais nga génne enveloppe amu fa. Caaxaan yi nañ ko ba. Lu ne mën nga ko waxal Diomaye Faye ba mu des joxe xaalis nag. Diomaye moom loxo bi xam nga ni fii la dagg. Kon ku muy joxe Diomaye Faye bu doon joxe ba léegi nii Sonko dominer terrain bi ci communication du am. Diomaye bu doon vrai politicien, bu dee Sonko bu génnee milliard def ko ci communication, Diomaye mën na génne 2 milliards.
Et pour certains, naka la Sonko mu ne wax ne exécutif nañ liggéey, nañu sëgg ci bëgg-bëgg askan bi, te pourtant moom ci 2 ans yëpp moom Sonko moo nekkoon Diomaye, Diomaye moo nekkoon Sonko, et qu'il est content tey De li nga xamante ni
Loolu sax dafa sori. Sonko nu mu mën a wax exécutif bi da sëgg ci dossier yi pare, ay directeur am, ay PCA yi nga xam ne Pastef lañ bokk, 3 fan ña nga bàyyi seeni bureau dem topp ko moom. Vant neel benn, xam nga dëkk du ay ministre rek ko koy doxal, directeur yi sax ñëpp ministre yi liggéey. Xanaa xamoo loolu? Directeur général yi ñëpp bàyyi nañ seeni bureau dem topp Sonko, mais àndandoo di taxawaalu. Vendredi ba tey liggéeyuñ. Waxal benn, Sonko bàyyi na Assemblée nationale fële nekk président ba. Sonko vendredi ba tey fan la xëy? Sonko jeudi, est-ce que du bañ ko falee sax la gëj a xëy assemblée? Topp dëkk bi di taxawaalu, di tambaambalu, def lu ko neex. Léegi nag ne sénégalais yi, man maag directeur yi yëpp ñu ngi taxawaalu, mais ñee nga xam ne kenn gisu leen, waa kër Diomaye Faye, lu mu cool cool gisoo kenn mu dem goxam wala di kii. Ministre yi ñu fal sax ña nga kenn xamul fu ñu nekk, ña ngay def seen liggéey, n'est-ce pas? Sonko ngi ànd ak ay DGM, ay directeur général am, ay PCA am, wër dëkk bi taxawaalu. Léegi wëlbati ko daan ne ñun daal ñu ngi liggéey, waaye Diomaye Faye daa war a nekk ci itti askan bi. Moom bi mu fi toogee 2 at, dama lay wax li mu fi def: moo fi duma étudiants yi, moo dagg salaire jàngalekat yi, moo ko wax de, moo dàq marchand ambulant yi, moo ne étudiants yi li leen Macky Sall doon defal ñun duñ ko def parce que du woon yoon. Daan na ñun kenn duñu chantage, kenn duñu teg pression. Sonko mii la. Kon démb ba changé discours am, di leen jéem a yërëm, di leen jéem a peeg. Li mu fi defoon ñëpp a ngi ko, li mu fi def nit ñi ñëpp fekke nañ ko, li mu fi def cag-cag maani jakarta maani, li mu leen def, li mu def waa Komala Kolobaan yi, booy lépp lañ gis. Defe nga ne Ousmane Sonko mu woote Dakar Arena, 14 raisons yëpp mu man mu dajale leen Dakar Arena. Moo tax Ousmane Sonko ku ñi topp ko naan nit ñaa ngi koy topp, nit ñaa ngi koy dar, comprendre guñ la xew. Ousmane Sonko en temps réel 2023 Ndakaaru rek lay woote, soxlawul muy woote beneen dëkk. 15 000 personnes dafa jaaxal waa Ndakaaru. 15 000 personnes yu génn Ndakaaru Arena mu fees, soxlawul waa Touba di ñëw, waa Dagana di ñëw, waa Mbour di ñëw, Saint-Louis, 14 régions yi, Casamance yëpp di dajaloo biir Grand Dakar Arena. Noonu ñu ne la 14 régions sénégalais ñoo daje ci 15 000 places. Wala yéen fekkiwu leen Ablaye Wade bi mu dajale 1 million yi va yow Youssou Ndour 15 000 15 000 ngay fay ba 25 000, 30 000, 40 000, mu woote Dakar Arena am fees del, da ngeen dagg billet. Yooyu du événement. Événement yi mooy sympathisant bi toog këram 1 450 000, 2 450 000 ñoo élire Ousmane Sonko ak Diomaye. Boo ko diviser 20 fois, xajul Dakar Arena. Majorité boobu ñu ngi toog seen kër ne pat. Sonko ay militant xajuñ Dakar Arena parce que 15 % la amoon bi muy nekk ci opposition bi. 15 % mu ngi nekk lan? Parce que 700 000 voix. 700 000, 700 000 amul stade bu ko mën a jël fii. Stade buy jël 100 000 amu fi.
Nee na Pros est de retour, le Sénégal va trembler.
Waaw, moom mooy njëkk a trembler.
Gis naa nag Madiambal di artu autorité yi, jàpp na ni tey jii Sonko yàgg na woote ci discours violence.
Mais Ay langage codé la joxe démb.
et que ñoom dañ ci war a jël ak.
Bari na yu bari, ay langage yu bari yu def.
Nee na tamit autorité yi waruñu nangu tamit Diomaye di defloo ñenn ñi.